Dikkati naa. Comédie judiciaire ba day dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Tribune yéen kaay naan man théâtre moom mooy procès Sonko mi ak Adji Sarr. Yéen kaay des média bi ne ma waaye coow lu coow li, ma ne la la ma ca xam ak la ma cay wax bari na lool, tegal fii sa loxo. Ma ne ko ay ca, mu ne ma ña nga xam ne faatu nan ci coow lii, 17 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante nag coowal Sweet Beauté li. Jëlal Sonko bàyyi ko, Adji Sarr wax dëgg waxul dëgg. Jamono tribune yéen kaay naan man théâtre moom mooy procès Sonko mi ak Adji Sarr. Yéen kaay des média bi ne ma waaye coow lu coow li, ma ne la la ma ca xam ak la ma cay wax bari na lool, tegal fii sa loxo. Ma ne ko ay ca, mu ne ma ña nga xam ne faatu nan ci coow lii, 17 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante nag coowal Sweet Beauté li. Jëlal Sonko, coow la mel ni tuleeg maale ci réew mi. Ma ne la 17 daal di cay rot. Tribune yéen kaay naan man 17 yooyee, kan moo leen gàlloo ci ndoddam? Fii laa la wax ci àddina, kan moo leen di layoo? Kan nag la ñuy taqal ci faatu googee ba daal di ko ni niib jàpp? Ndax benn bakkan ku ko faat ci réew mi sa ngir dund moom kaso ba ngay ne fa yàllaaxu. 17 yi ci ndoddu kan la ne? Suur su aane ma kaay ma xamal la ni Pape Mamadou Keita moom la ñu faat ca kër Mbay Fall, 12 dong la amoon. 9 heures ci guddi ba mu paasee la wifi bi am problème, mu génnee kër tantam di xooli, dugg ci boutique mook ñetti xaritam, jënd jus ba noppi, dégg riir ay nit di daw, mu daal di topp riirandoo ba daw. Yéene kaay bi ne ma balub doq lañ ko daal di dóor. Tanta ji naan ba ma ko fa fekkee, Amadou day ma nga tëdd ci table, ñu daal di jël ab sër daal di koy muur. Coow la, coow la moom moo di moom Amadou ci boppam, ña fekkee ba ñu koy tiire ñépp nee ñu ko ko tiire solu ab uniforme. Laaj ba nag mooy takk der la am déet? Source a naan man asim moom i takk der bi faatu daal dinay bàyyi ci ginnaam njaboot goo xam ne ña nga sëngeem. Le témoin yéene kaay mel ni ku naan man si booxun ma la bile viol, booxun ma la bile viol, sakata makata bile viol. Yéene kaay bi naan man violu Adji Sarr gi maar day taali. Waay waay, bile viol moo ñu lakkal lakkal askan wi, lëjël na askan wi, cher na ngir république bi. Daanaka 20 bakkan rot na ci alalu doomu aadama yi nga xam ne ñoo ñaq moom ko ñu yàqu ko. Ay milliards milliards yoo xam ne tàbbi na géej ngir viol bi. Ay nit yoo xam ne ñàkk nañ ay bëccëg yu ñu waroon liggéey, ñu ñàkk ko ndax viol gi. Ay mobilisation am ndax viol gi. Xaalis bu takku di génn ci mobilisation googee ndax viol gi. Ndax takk der yi nag grenade yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo yéen xaalis la. Lu ko waral, yéene kaay bi na ma viol bi sunu yoonu réew ñu koy caxat-caxatee. Ñenn ñi naan gëm nañu, ñeneen ñi naan gëmatuñu. Weddu justice bi bàyyeekoo ci viol acam, viol boo xam ne jël na buum takk ci suñu baat di rogoñ rogoñee. 2 at bi le viol te roñoo dund. Le témoin yéene kaay ne ko waay waay Adji Sarr sa viol bi, tey sa viol bi. Tribune yéene kaay ne ko dama ne ab comédie la. Ateeb Ousmane Sonko bi comédie judiciaire dong la. Dàq nañ ko nag ba 23 ci weeru mai. Moom Ousmane Sonko nag, yéene kaay bi naan man finalement neen da ñibbisi Ndakaaru, te bu ñibbisee moom Ousmane Sonko dina dem ca atte ba. Loolu lépp nag ngir bañ deret tuurootu ci réew mi, waaye tam ñu atte ka atte goo xam ni du ko fekkee, te loolee nag mën na koo jural njombe goo xam ni maar day taali. La te mooy yéene kaay ne déet, Ousmane Sonko kay dafa def sax erreur, ndax nag daw ga mu daw ca Casamance gee làqu fa. Moom Ousmane Sonko mën nañ ko defal résidence surveillée, amatul sañ-sañu dem ak dikk fenn. Moom maître Ciré Clédor Ly ci Walf Quotidien naan déet, moom Ousmane Sonko kay kenn waxul ñu patam patamee andi de, kon waxtu ko neexee mën naa génn daagu. Turbine yéene kaay ne ma ne la le 23 Ousmane Sonko day ñëw tribunal. Terewul yéene kaay bi naan maan 18 rot nañu ndax viol bi. Le Peuple Quotidien naan kon en tout cas waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu ëpp na loolu, ndax 27 faatu nañ ciy manifester, te lépp nag Ousmane Sonko ko waral. L'info yéene kaay naan man dàq nañu atte bi dëgg la, te loolu lépp nag erreur procureur bi la de, ndax nag moom procureur ci boppam moo daal di woolu Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne moom it dañ koo tuumaal ci mbir mi. Te nag ab audition bu amee, article 246 bu code pénal bi dafa ne ci 3 fan yi kenn mënu caa atte mbir boobee. Looloo waral nag dàqu procès bi. Maître Moussa Sarr ci l'Enquête quotidien ne président ba dafa gis loo xam ne du yoon, moo tax nag dàq nañ procès ba ba jëmmi jamono. Libération yéene kaay naan man gannaaw ab audience spéciale la, njiital tribunal grande instance bu Ndakaaru day mooy jiite chambre criminelle bi bu boobaa. Réew mi quotidien naan man ubbi procès ba Ousmane Sonko teewul, waaye maître Youssoufa Camara nee na moom Ousmane Sonko jotul. Ay avocat naan Ousmane daal bu ñu amoon lu ñu gënal day ñëw fekk si àtte bii. Tribune yéene kaay ne ko xanaa doo dégg ma ne la Ousmane Sonko talaata ak jàmm day teew ci tribunal. L'évidence yéene kaay naan kon terewul danger bi daal mi ngi teddu ci ndoddu Ousmane Sonko. Le Quotidien ne ko la fa waroon am démb ràññi nit ñi gis daal dinañ koy dàq ba talaata. Terewul ay manifestation am nañu diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Goudomp. Libération yéene kaay naan ay ñooñu Ousmane Sonko ñu leen di làq jant bi. Tribune yéene kaay naan kon 17 yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester gi, fi mu ne daal dinañ leen di niib daal di téye ci Ndakaaru. Vox Populi naan maan waxtu woowu am nay Sénégalais yoo xam ne ña ngay naqarlu dëgg-dëgg yàq nga xam ne ñi ngi koy yàq li ñu bokk. Mohamed Sey jàngalekat la ne fippu xel a koy def waaye du doon doole violence. Ma ne la mës.
Ta saafara leen cim réew wala it mu rax yu fi mbandi. Boo nee da nga bëgg a soppi mbir, waaye waaye la ñuy xaar moom moo di nga andi la gën. Amadou Sène, étudiant, ne lii yëfu bu wëyu la, bokkul ak dara ak manifeste, yëfi wëyu la. Yenn acte yi nga xam ne ndaw yi dañ koy def, bu leen jàpp nag dafa tax ñu daal di génnee ca fa nga xam ne ña ngi leen doon xaare. Duudu Ka ci Direct News mel ni ku naan bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowe. Ñi nga xam ne fi mu ne dañoo am yéen ak caxat-caxatee réew mi, déglu leen. Fi mu ne la nu yitteel moom moo di stabilité réew mi. Te it réewum Sénégal élection ma ne la mësta salfaañoo ne bii nga xam ne dañu ne président Macky Sall du ci bokk, te ña nga xam ne ñoo bëgg taal réew mi xam nañ leen. Askan wi ci boppam ñooy dogal ki fii toog ak ki fi dul toog. Di woote état de droit, te saa bu ñu attaqué état bi nga ni cell. Duudu ne du yoon. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Duudu Ka ak S24 xam le nan ni daanu fayu waa F24 le 27 mai. Le Point yéen kaay daal di dikkaat ci MPD liggéey ak coordination bu ndaw yi nga xam ne ay patriote la nekk ci ginnaaw professeur Aliou Sow, nekk ci tournée nationale boo xam ne daañu taxawal ay bureaux communaux ak départementaux. Sabab gi yéen kaay bi naan man falaat président Macky Sall la. Tribune yéen kaay naan man boobu président Macky Sall daal ma ngay menacé di xam leen ni nag jëfandikoo nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo internet di ci wax yoo xam ne du dëgg, di ci saaga ak tëñ-tëñal askan wi, nguur gi na ci jël ay responsabilité am. Yéen kaay des média bi naan man boobu réew maa ngi ci tiis. Cheikh Bekay Kunta, juróom ñaareelu xalif bu Njaasaan, moo daal di làqu. Ña ngi ko uufal ay ñoñam ca grande mosquée ba nekk ca Njaasaan. L'Observateur naan man ku yeboo ubbi say nopp te dégg. Fi mu ne daal mbirum góor jigéen la ñu def ci dessin animé yi xale yi seetaan. Ku ci deful ndànk sab doom yore commande tàmm télé mën naa dugg ci loo xam ni maar day taal yi. Te sababu góor jigéen yeeg seen bëgg-bëgg moom moo di yokk seen communauté maar day taal yi ak lu mën a am. Ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
C'est des accusations. Donc ba fii duggaguñu ci li nekk ci biir dossier bi. Dañoo xool rek anam yi ñu war a tëggee procès bi, ndax yemb na wala yembul. Bokk na ci parce que temps yëpp ñu ngi ko doon fàttali ne d'abord dañoo war a convoquer comme ñi nga xam ne ñoom lañ ci tuumaal, ñi ñu ciy topp. Ñoom dañoo war a jot d'abord convocation. Bu ñu jotee convocation, gën kaa sore laata procès bi, ngoomaaru procès bi, maanaam la veille, ñoom dañoo war a mën a ñëw ci cabinet bi pour wone seen bopp, ñu confirmer seen identité, joxe preuve ne dinañu ñëw ci procès bi. Sinon bu boobaa tam juge bi mën na jël dogal ne dem leen ngeen jëlil ma ko. Yooyu nag àgguñu fa, parce que au moins Ndeye Khady Ndiaye moom borom salon bi ñëw na altine, wone boppam, confirmer identité am, peut-être sax joxe des garanties ne dina ñëw ci procès bi. Mais nag comme conditions yi la ñuy xool. Juge bi dafa gis ne li yoon wax santaane mooy prévenu bi ci boppam bu ñëwee tey war nañu toog gën kaa néew 3 fan doog a mën a tëgg procès bi. Te comme yëf yi lundi la, procès bi ñu convoqué woon ko mardi, donc déjà boobu yembul. Gis nañu également avocat Ousmane Sonko ne seen waa ji jotul convocation, jotul convocation, kenn waxu ko ne kaay comparaître, mais pourtant ñoom ñëw nañu. Donc ça veut dire que foofu également peut-être xëy na am na lu ñu ci mën a discuter, mais procédure la rek ba léegi. Léegi nag entre temps am na yeneen i mbir. Ñoom nee nañu dossier bi dafa volumineux, maanaam 471 pages ci këyit. Yemul foofu, am na ay vidéo, am na ay audio, am na ay photo. Mais loolu tamit il faut ñu soxla temps pour ñoom. Xëy na ñu bëri ci ñoom ñu ngi doog a jot dossier bi, ñu dem xool ko, d'autant plus que on te dit que partie yi nga xam ne ñoo réunir yëpp, muy côté Adji Sarr, côté Ousmane Sonko, côté Ndeye Khady Ndiaye, y a au moins 50 avocats. 50 avocats, ku ci nekk war a téye dossier bi, dem tëju sa néeg ak sa client, xool dossier bi bu baax a baax, xam fan ngay jaar, xam nan ngay taxawoo sa nit. Loolu également peut-être mooy tax ba xëy na procès bi ñu toxal ko. Mais li ci ëpp mooy ay procédure la. Te xëy na tam bu ñu yàggaatee talaata balaa ñuy dugg ci li nekk ci dossier bi, dinañu xoolaat procédure yëpp: est-ce que respecté nañ ko, est-ce que li waroon a am am na, ñi war a ñëw ñëw nañu, et cetera, et cetera. Boobu tamit mu nekkaat beneen jéego. Mais j'espère que peut-être bii yoon, comme ni ko ñu bëri yaakaare, xëy na Ousmane Sonko dina ñëw. Déjà gis nga avocat, ñoom tamit ñu ngi ci seen droit, dañ leen war a garantir ne seen avocat bu ñëwee, non seulement condition de sécurité yi c'est assuré, parce que procès bi quand même c'est un procès assez spécial, qu'on le veuille ou non, mais également droit yi nga xam ne moom la yellool ci situation yu mel nii nañ ko garantir. Donc on espère que d'ici là également lépp dina yemb pour yëf yi mën a taxaw.
Voilà, Mamadou Fofana, procès bi feex 8 fan la, maanaam mardi bi ñu dëgmal, muy procès bu nga xam ne nii mat na léegi 2 at wala lu ko ëpp ñu koy diri, 17 faatu si ni ay doomu aadama, ay magasin ñu daal leen ci taal, bus Dakar Dem Dikki waxuñu ko, station yi, mu di atmosphère tendue bi nga xam ne mën naa tax investisseurs yi daal di daw Sénégal, mu di si wàllum koom manque à gagner bu nga xam ne fitna gi rek moo koy andi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Abdoulaye Seck.
Waaw, loolu dafa nekk dëgg gu wér. Nit ki Pour lu gën a yomb, man sama xaalis duma ko dugal foo xam ne dafay dégg en temps normal. Waxantuma laak foo xam ne nag nit ñi mën naa wax ne que ay jafe-jafe ñu ngi ko fay nemmeeku, parce que un investisseur aussi, la mu bëgg mooy bu dugalee xaalisam, mais pour mu amortir l'investissement la. Mooy jotaat xaalis, am ay bénéfices yu yëf yi généré, bu ko defee mu mën a doxal. Et xam nga tey importance su investisseur mooy tey day ñëw dugal loxoom ci mbir boo xam ne day bëgg mu law. Bu ma jëlee exemple tey, bu doon bayum ceeb bi la, investisseur bi bu dugalee xaalisam, c'est pour que mu créer lu ñuy tuddee chaîne de valeur, muy ku ci nekk ak pàcc boo xam te ne nii yow moom nga sàlloo loolu nga war a liggéey. Mais loolu création d'emploi la, parce que valeur ajoutée ngay indi su boobaa ci mbir yi. Te booy créer emploi tey jii nii, bu investisseur bi ñëwul, mais création d'emploi mënul am. Kon donc loolu moom mooy importance ak pertinence su tey jii nii ñu war a dalal xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs yi. Et c'est la raison pour laquelle d'ailleurs bu ku ci mel nii ci bokk ci ñoo xam ne Sénégal dañ leen di tiitaroo, muy Babacar Ngom borom Sedima, mais mu toog woo gaañi pour ñu xool nu ñu mën a amee tey jii nii stabilité ci réew mi, parce que muy moom di keneen ak keneen, dañ fi am ay investissement yoo xam ne dañ ko def ci réew mi, di employé ay doomu aadama ñoo xam ne ay pères de famille nañ di dund. Ñii ñi ngi ci 2000, ñee ña nga ca 3000, ñeneen ñi ngi ci ay 4000 employés, ainsi de suite. Donc ñun ñëpp dañoo am pour quand même préserver cette stabilité bi nga xam ne moom moo am ci réew mi, jàmm mën fi sax dak, parce que sinon bu loolu amul, kenn dootul nangooti di jël xaalisam di ko fi dugal. Loolu benn la. Te ñun réew lañ boo xam ne dañoo soxla lool, parce que état mënul def lépp. Li ci ëpp ci leb lay dëkk dem uti pour indi, te dañ koy fay. Léegi nag la ñuy mën a dimbali te mën a dimbali tey askan wi di mën a jotandi ci yenn liggéey yi, di mën a aspirer pour dund dund goo xam ne gu mucc ayib la. Mais loolu investissement moom moo koy def, te loolu investisseurs yi il faut seen xel dal. Donc ñun moo tax ñun ñëpp dañoo am intérêt pour œuvrer quand même pour que jàmm ji sax dak, jàmm ji mën a am ci Sénégal, mën a wéy, parce que ñun suñu intérêt, ñun ñëpp, ñun amuñu benn intérêt réew mi quand même di nekk à feu et à sang ci loo xam te ne nii après les dégâts collatéraux yi muy indi kenn du xam fu ñu koy nettale.
Looloo tax sax ab groupe daal di taxaw ngir nag wut ak saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci miim réew, fitna gi fi yeewu. Ñoom nee nañ tànk jàmm rek moo leen tax a jóg. Ibrahima Bakhoum kenn si ñoom nee nañu bu leen kenn dugal ci mbirum maanaam parti bii la bokk, coloré la ñu wala lu mu ci manti doon, dafa am parti bu ñuy mbubboo. Nee nañu lu dul dox jàmm ci réewum Sénégal ngir Sénégal am jàmm rek moo leen tax a jóg. Ibrahima Bakhoum, kàddu yooyee dénk na ko Alassane Balde.
Affaire bu ndaw la doon, benn picc la ba mu ngi màgg, mu ngi màgg. Bu ñu ko bàyyee, bés bu tojee, li may ooyee weñ yi jóge fu ne mooy ñi nga xam ne ñu ñuy xool Sénégal. Sénégal kat am koom a fa, Sénégal ay richesse a fa, Sénégal nangam nañ fa, nan dem jëli ko. Bu boobaa ni ñuy def mooy lan? Kenn ku nekk jël li ñëw, jël li nga mën a jël, bàyyi ñu tooke. Tooke bi nga bàyyi mooy da nga fi ñëw sos fi ay kuréel, fi ay guérilla, ut fi ay milice, ut fi ay nangam nangam, ñu lay xeexal say intérêt ci biir wañ bañu jib. Dañoo mais kër gi day toll foo xam ne ji dépense sax dafay jafe. Bu njaboot gi nag bu ñu amatul lekk, lu leen merloo dafay yomb. Te bu ñu meree borom kër gi la ñuy meree. Bu ñu meree borom kër gi, fu mu jëm Yàlla Yàllaa xam. Dafa ci métaphore yi nekk, maanaam tënk la. Léegi donc ci biir loolu, bu ñu ko xamee, ñu ne kon léegi nañ fexe ba di ñu waxtaane. Jot nañoo seeti jàngu bi, monseigneur Benjamin Ndiaye. Ñu ngi waajal yeneen kilifa di crédit.